Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Non, man duma dem ci invitation ku ma xamul. Xam naa ne bu ma demee dara du xew, mais bugguma comme télé laa ne nit gis ma fu dul télévision di ma baatal. Pour lan man may pare liggéey di ànd ak samay boos ci ay ruq ak néeg? Man naanuma ataaya fenn, naanuma ataaya.
Mais dafa mel ni sa biir wax da nga mel ni da nga yàgg ñaaw njort ci Kouthia.
Ba ma commencé di insister ci invitation bi, sama xel dalatul ci moom. Jour bi nga xam ne ci la ma mujjee wax waxu invitation bi, dana ma tey dañuy dem. Ma ne ko d'accord, dañuy dem. Muy sol ay summeeku di sol ay yéreem pour ñu dem, ma daw ñibbi.
Mooy ñaaw njort bi quoi.
Waaw, damaa daw foofu moom parce que amatuma lay. Damaa ne poccet génn rek daw. Man ba may daw xam naa ni jour boobu laay gëj TFM. Ma ne man invitation bii bu yeboo sama liggéey yàqu, mais man du ma si dem parce que lu mu wax dafa clair. Sama xarit laa lay présenté, dañ la bëgg a gis. Ah, télé opportunité la, bul fowee sa bopp, mën nga cee am lu ne. Sama xarit bu ma lay présenté, yaayam ak ma dikke ñaa ñoo bokk ndey ak baay, te xam nga ñoom ma dikke ñoo nekk pouvoir fi mu ne. Man yu may wax sax man xaw ma woon loolu, xaw ma woon luy ay pouvoir. Man léegi laa bokk nii connecté wu forcé sama bopp xam affaire yi. Ma ne ko ok, ma génn daw. Ba ma génnee daw, toog toog toog, Kouthia woowu ma, laaj ma foo taxawee, ana nga, gisuma la. Ma toog julli timis, julli gee, mais man toujours maa ngi naan Kouthia su ma woowee du ma wax jàmm. Gis nga sama téléphone bi dafa sonné rek, sama fit bi ni tëf. Ma ne kii du ma wax jàmm tey. Allo Endo, ma ne ko waa ça va, Kouthia na nga def? Mu ne ma maa ngi fi, man daal dafa am benn affaire bu ma la bëgg a annoncé. Loolu yëpp c'était 2011, 29 jours laa ànd ak Kouthia. Ma ne ko loo ma bëgg a annoncé? Mu ne ma waaye man de ñi gérer société ressources humaines. Waaw, loolu la ma wax. Mu ne ma man de xaw ma sax luy loolu. Mu ne ma man de ressources humaines bi ñoo ma woo léegi ne ma il faut que Amina arrêté émission yi parce que dafa vulgaire. Ay mbàkke mbàkke ñoo woote ci télé bi ne xale bi ay waxam dafa vulgaire. Gis nga foofu man xam naa lu ko caadi wax yëpp du dëgg. Ma boole ko nag di lox tiit parce que xam naa ne génn naa télé, nit ñi commencé nañ maa xam, commencé maa apprécier, te kii dafa nekk pour yàq. Waaye garaawul. Ma ne ko ah léegi nag? Mu ne ma non, léegi yow daal toogal nga dëglu parce que ñoom fi mu ne nii comme bëggatuñ la, yaa ma gën a xam famille Ndour, buñ la bëggatul dañ lay xeex, te ñoom nee nañ ça va, ça va. Ma ne ah, mu ne ma waaw. Ci saasi ma lijjanti ba am ma woo ko tudd Dorine Gueye. Dorine Gueye TFM la ne woon, ñëpp war nañ ko xam. Taa Dorine laa ko daan wax. Ma ne ko Dorine, mu ne ma expliquer ko affaire yi yëpp nu mu demee. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko man de Dorine, mu ne ma man de xam nga lii du ma si mën dara poté, waaye léegi nooy def mooy, ma ne ko jox ma numéro Njaga. Mu ne ma xaama yónnee la ko message. Dorine Gueye yónnee ma numéro Njaga Ndour message. Boo déggee xale yi naan tonton Njaga, tonton Njaga, ci laa xamanteeg Njaga. Ba ma ko joxee ma woo ko ne ko allo tonton, mu ne ma waaw. Ma ne ko kii moo ma jox sa numéro, maam Dorine. Mu ne ma kookan la? Ma ne ko man maay ànd ak Kouthia ci émission bi, man la Endo. Mu ne ma waaw, ça va, na nga def? Ma ne ko ça va bien. Ma ne ko man de damaa toog rek Kouthia ne ma nañ arrêté émission bi parce que ressources humaines. Mu ne ma ne ko nee na parce que kii yi ci kaw, kilifa yi ci kaw ñoo ne ñoom bëggatuñ ma ndax man damaa vulgaire, li ngeen di jot ci ay kalaame dafa bari ci man. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko ah man de loolu la ma wax. Ma ne ko te jaaxle naa torop. Njaga ne ma baax na, dinaa la revenir. Revenir uma, revenir uma ba ca lendemain ba man ma woowaat ko ne ko allo tonton, man dégguma la, man la Amina, affaire yooyu. Mu ne ma lii man duma ci mën dara parce que télé bi bébé la. Mu ne ma te télé bi soxlawul coow, te tey comme yow moo la fi indi ngeen am problème mu demee nii, Yuusu nekku fi, Boubacar nekk, du ma nekk sax di sonal kii, damay couper laajte banque boobu fan la ne si Dakar, ma dem fa. Su ma demee ba si banque bi woo leen. Ndiaye boo duggee lépp ay bois la. Ku mës a dem 2S, mës a dem bureau El Hadj Ndiaye, li ma leen di wax di ngeen ko xam.
Loolu ci même année bi la, 2011.
Waaye ba ma Kouthia indilee problème, deful 15 jours nit ñi gisatuñ ma bindu ko. Amina dàq nañ ko TFM, Amina lii, Amina lii, Amina lii. Waa 2S woo ma, ma dem.
Ba ma demee toog ak ñoom, ñu waxanteeg man li nga xamante ne ñoom lañu bëgg. Ba ñu waxanteeg man li ñu bëgg, fi ma toog di wax ak ñoom ba nga xamante ne dara desul pour man ma accordé pour liggéeyee 2S, ma gis benn numéro 813 xaw ma tag tag rek, ma wuyu: "Allo." Mu ne ma: "Ça va, kookan la Indo?" Ma ne ko: "Waa, kookan la?" Mu ne ma: "Man la Boubacar Ndour." Rek ma ne ñooñu: "Est-ce que mën naa génn wax téléphone, ndax sama waa kër ñoo may woo, sama doom moo feebar." Boobu foofu laa tàmbalee, foofu laa bëgg a nekk. Ma génn. Ba ma génnee, ma wax ak Boubacar Ndour: "Ça va, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va bien." Mu ne ma: "Youssou Ndour moo waxoon nañ la laaj lan moo la dal ba li ñëwatoo si télé bi." Ma ne ko: "Man de Kouthia moo ma ne waa télé bi dàq nañ ma." Mu ne ma: "Ah bon?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Nu mu demee noonu?" Ma ne ko: "Ah, man xaw ma, defuma dara, damaa jékki-jékki rek." Mu ne ma: "Télé bi nee na da nga vulgaire, bëggatuñ la, dàq nañ la." Bu ma ne ma: "Baax na, léegi suba 13h di nga am jot?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Suba 13h na nga ñëw TFM." Au lieu ma dellu ci ña ma doon waxal, pour nga xam ne xale, xelu xale mën na jàpp nit, au lieu ma dellu ci ña ma doon waxal ne leen réunion bi dañ koy wax bi dañ koy kii ba beneen yoon, parce que man damaa am sama doom dafa feebar, mais damaa dem, au lieu ma def ko, damaa génn rek daw. Déedéet, ñibbi. Suba rendez-vous lañ ma jox.
Te waxoo leen dara.
Da waxuma leen dara. Man dama jóge foofu rek daw dem ñibbi sama kër. Ba ma demee ñibbi sama kër, suba jot, ma sangu ba set, sol sama yére, taal sama moto, dem TFM wuyu ji Bouba Ndour. Ma yegg si ne leen dama fi am rendez-vous ak Bouba. Ñu ne ma: "Ok, toogal xaar ko." Ma toog bureau Dorine Gueye. Boubacar ñëw ne ma: "Ça va, na nga def?" Ma ne ko: "Ça va bien." Mu ne ma: "Yegg si." Ma yegg si, ñu toog ci benn fi ñuy defee journal TFM, ay weñ moo fa ne woon, ñu toog ci ay type. Mu ne ma: "Affaire bi naka la demee?" Ma ne ko: "Man daal Kouthia defuma dara, chaque jour daf may invité benn kër ak aaya, ma bañ. Saa yu ma invité ma wax ko ne ko mënuma dem tey, mënuma dem tey." Ba benn bés mu invité ma, ma daw. Mu woo ma, yegg sama kër, mu woo ma ne ma: "Télé bi dàq nañ la parce que yaa ma gën a xam famille Ndour, tak tak tak." Buuba àdduwu ci, ne ma: "Ok." Mu ne ma: "Soxlawul stress, àddina loo gis rek opportunité la." Mu ne ma: "Léegi dinañ xool émission xale ñu defal la ko." Ci la ma Buuba Ndour njëkkee créer concept boo xamante ne Bessel Bass lañ ma boole loon, may tourner émission boobu, génnul. Après ci lañ ma booleeg Aïssatou Diop Fall, mu may defaral ay émission pour ma mën a génn ci télé bi. Def nañ luñ mën pour ma génn ci télé bi. Xam nga émission boo koy defar day jël temps. Ñuy tourner rek di teg, di tourner rek di teg. Temps yooyu looloo amoon. Tourner nañ ak Oumou Sow, tourner ak keneen ak keneen, jël yëpp mu nekk en boîte. Ba benn jour ñu ne ma dafa am benn émission bu tudd Dakar ne dort pas. Temps yooyu Dakar ne dort pas ñaatam moo ko doon def, Ndey Ndaak ak Bessel. Ñu dugal ma ci Dakar ne dort pas, mooy sama première émission bu ma njëkk a def rek réussir ko. Mbuur laa ko defee, suñ koñ. Naka laa réussir émission boobu Dakar ne dort pas, nit ñi naan: "Mais Indo ñëwaat na, Indo ñëwaat na." Affaire yi di jël ampleur rek, Kouthia xëy génnaat ne waaw. Temps yooyu maa ngi am copain bu tudd Amo Diop, mu nekk Allemagne, sama xarit la, yar ma. Moo Kouthia ñoo bokk benn koñ HLM. Amoo woo ñoom ñëpp waa HLM, woo Kouthia ne ko: "Mais yow bàyyi kii, kii yaa ngi koy xas di ko wax ay caga te xamaloo ko dara." Dama def émission bi réussir ko rek. Temps yooyu maa ngi am benn Opel bu tudd, war ngeen ko xam, bu rouge bi Médoune, benn deux portes bu rouge la. Nit ñi di ma tooñ naan ma: "Léegi bàyyi nga moto, yaa ngi ci oto." Ma ne ko: "Waaw, man gis ngeen nii rek laay doxee." Kouthia rek génn, ñu taf sama oto ci internet bi naan: "Waaw, ñu ngi nii, ay caga lañ jël favoriser ko, jox ko oto. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk di def liggéey bu mucc ay, kenn joxuñu dara, fii nekk fi cagaa gën nekk fi nit ku baax." Ay nit ne ma: "Mais lii démentir ko." Ma ne leen: "Ah, comme ci loxoom laa jaar ba dugg fa, du ma démentir."
Est-ce que moment boobu jéem nga woo Kouthia, laaj ko lan moo gën a nekk seen problème, ngeen jéem a essayer toog yéen ñaar ngeen waxtaan?
Man gis nga Kouthia, jour bu ma dàqee, lu may wax bu dee du dëgg, sama yaay fu mu tëdd yàlla naa ko fa fekk. Gis nga jour bu ma dàqee, jour boobu laa supprimer numéro Kouthia ba tey jii aw ma ko. Jour bu ma Kouthia dàqee, jour boobu laa supprimer numéro Kouthia ba tey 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 aw ma ko. Bu dee lu may wax du dëgg, yàlla naa fekk sama yaay fu mu tëdd, yàlla na ma yàlla rey. Jour boobu laa gëj a am numéro Kouthia ba jonnos yàlla tey, ndax man ku ma def lu metti ma bàyyi la. Man noonu lay dunde. Su may ànd ak yow ngor rek la ñuy ànd, mais man dekk nga def ma lu metti lu ma teree nelaw, man dama lay bàyyi. Ndax Kouthia jamono ji may dàq metti woon na torop ci man. Nga génn télé, ñëpp commencé laa xam, mu dàq la ndax daf laa bëgg a may copain yam, nga bañ. Mu ne ma: "TFM bëggatuñ la, dàq nañ la." Ci laa gëj a wax ak Kouthia ba tey jii nii, te terewul Kouthia dañuy dajale si télé bi.
Fu ma ko fekkee dama naan ko: "Mais père, nu mu demee?" Mu ne ma: "Waaw, ça va, ça va bien." Kouthia amul fit suñu bët ñeent. Def naa lu ne pour Kouthia bëgg ma, pour ñu seq jàmm, ndax man maa ngi xool rek bés bi ma Kouthia indee ca télé ba.
Ngeen seq jàmm.
Kouthia fu ma ko fekk damay ñëw fekk ne ko: "Mais démb gis naa la, mais toj." Man du ma seetaan Kouthia, mais fu ma ko fekk dama naan ko: "Mais seetaan na." Mu naan: "Waay, dëgg la kay." Kouthia du wax ak man.
Da lay éviter.
Fu ma Kouthia bu ma njëkkee gis sax duñ daje. Te man fu ma séenee fee Kouthia, au lieu ma wiiri comme moom nu muy def, man damay dem si wetam pour nuyu ko romb. Man du ma ko daw, defuma ko dara, mais Kouthia fu ma seen daw. Kouthia buñ mbëkkantee ci télé bi rek daf ma yéex a gis. Kon Kouthia moom du sama xarit, bokkuma ak moom yoon. Ci resto lañ daje, bañ dajee ci resto xàmmeewu ma ko, gisuma ko. Kon warul taxaw di ma waxal dara. Kouthia, bu ngeen seetloo émission bu mu def tudd na ci sama tur. Man émission bu ma def gërëm naa ko ci, nee naa gannaaw Yàlla ak yonent beeg Youssou Ndour, Kouthia la. Loolu même bu dul dëgg ci sama xol dama koy wax chaque jour. Te Kouthia émission bu mu def rek tudd na ci sama tur. Maa fi indi ñoo xam ne ci lëndëm laa leen jële. Man Kouthia ci ban lëndëm la ma jële? Ki leen dajale fii muy yéen ñëpp, Medoune Diouf la tudd. Medoune xam na ma bu baax, xam samay mbokk, xam fi ma bokk. Man Kouthia fekkuma ci lëndëm. Kouthia daf maa fekk may xale bu jigéen mel ni ma war a mel, mu jël ma di ma jàppale. Am lu lal jàppale bi ba ma demee ba xam ne kii jàppale wu ma te Yàlla tax, am na lu mu bëgg, ma bàyyi ko. Su saaga daga noonu dinaa ko wax lu metti tey, mais du ma saaga ndax ñu baax ak may seetaan, ñu bon di ma seetaan. Tey dafa laal sama xol. Su waxoon caga rek ma baal ko, su waxoon Amina dëmm la ma baal ko, mais le fait que mu yeewu naan Amina ak Viviane dañoo mës a marié wu. Man fii Sénégal ku fi nekk giwin yaa xam. Man ku ma fréquenté xam ne giwin nga, man dama lay bàyyi. Man Viviane su ma ko xamaloon giwin du ma ànd ak moom. Barki Seydina Mouhamed, peut-être leneen moo ñu boole. Am naa droit su ma mënatu la nekk ak yow, mais dama lay bàyyi, kenn du ma forcer kenn. Mais man Viviane ci xuloo bi ñu bëree bëree bëri dañuy ñëw, waxoon nañ la ko, yaay ànd ak ku ne. Ma ne leen: "Mais yéen kii xamu leen ko. Man li ma jotee ak moom yéen ñëpp xam ngeen ko." Mais ay affaire, mais kii waa du lu si du nangam. Ma ne leen: "Man de kii bu dee mës naa koo gis mu laal dorog, man Yàlla naa Yàlla bu ma dajee ngërëmu Serigne Touba." Lu may wax dëgg la de, man faale wu ma kenn. Nit nag su xamee ne nii nga mel nam mel, mën na koo nëbb pour mu bañ nga xamal ko ko. Kon man xamaluma ko bon moom. Li may coow yëpp, baat yi ma wax TFM, du ma tux, du ma naan, du ma caga, du ma giwin. Loolu yàgg naa ko wax ba may ànd ak moom Viviane. Loolu sama slogan la man.
Dañu jàppoon da nga ko doon gaaruwaale.
Da ngeen di dem ngeen xool émission yu njëkk yi ma def sans Viviane. Mën naa mer nag ndax lu ne ci xol feeñ ci kanam. Man ku ma xam ni giwin nga, man du ma ànd ak yow. Man je m'en fous ci lu nit doon, sama yoon newut ci seen giwin. Ku nekk giwin ak ku nekk góor jigéen, ku baax ku bon, man sama yoon newut ci ñoom. Man xam nga lu ma ñor du man je suis casanière. Du ma jël sama àddina xañ sama bopp boîte nu mu neexee, xañ sama bopp restaurant nu mu neexee, xañ sama bopp ay xarit nga xam ne toog ñu lay waxtaanal nu mu neexee, ma tàqale sama bopp ak lépp, toog benn imbécile bu mel ni Kouthia di ma yàq man te xamuñ ko ci man.
Alors sénégalais yu bari dañoo am interrogation ci sa diggante ak Viviane. Tey mën nañ xam les véritables raisons, naam bu fekkee mënoo ci dugg sax au fond li tax ngeen tàkkale leen, parce que ñëpp dañu kontaanoon gis la ci wetu Viviane, mais le fait que gisatuñ leen loolu mu suscité ay interrogation.
Fii kilifa yi ngeen fi xam yëpp am na ñu ci joteeg seeni doom ak seen taalibe. Wax Viviane indiwuñu fi. Loolu intéressé wu ma, mi ngi ci sama gannaaw. Li ma intéressé mooy li ma Kouthia def mu metti ma te ma am ay doom, ami mbokk, am ay xarit. Man waxu Viviane ba ma ca paree teg ko ne laa ko teg nee. Man damaa bëgg a xam Kouthia, xëy na Yàlla dina def ñu dem ba daje ci kanamu yoon, mu wax ma lu ma yabee ba teg baatu giwin ci sama der bii, te mu leer ko ne li muy wax ay duul la, waxul dëgg, day fen.
Alors ban réaction nga njëkk am bi nga yeewoo gis audio bi di tas?
Mais sama kër na man ba ma gisee drapeau couleur yi dama tiit.
LGBT bi quoi.
Mais man loolu bugguma ko, man loolu bugguma ko.
Mais ci audio bi ñu ñëw ci ñu leeral, Dañoo dégg muy wax ne bi ngay nekk ak Viviane ci tuuma yi ñu lay tuumal boobu, yaa ngi nekk ci buum di sëy ak sa jëkkër 3 mois, nga dem sëy Viviane.
Non, yow loolu xam nga ne sax amul gannaaw. Loolu man daf may def reetaan. Réew mi même giwin yi sax defe naa sëyuñ. Yéen da ngeen bëgg, yéen a bëgg waxtaan, mais xam ngeen ne fii giwin yi fi nekk sax sëyuñ, amul benn giwin bu fi takkante. Te gis nga yow li nga xam ci giwin rek laa xam ci giwin, danga koy dégg. Doxagoo ba fekk ñaar jigéen yuy sëy. Ah, li ngay dégg góor jigéen yëpp, doxagoo ba fekk benn góor jigéen muy sëy keneen, xam dañ koy dégg. Mais lu tax man ma war a tuumal nit yi? Man en tout cas sama loxo si kaw, man xawma loolu, man du ma giwin. Te kuy giwin mu leer ma, man du ma la fréquenté. Ku ci nekk giwin na xam ne bëgguma ko nekk sama xarit, bu yeboo nga nëbbuma ko, ndax bu ma ko yëgee duma la weer, mais dama lay bàyyi.
Mais ni toll ci accusation, Amina Poté am tur, am njaboot, am ay doom, ñi di ko seetaan, ñu jékki-jékki teg la yenn tuumay sa kaw, sa diggante Kouthia, yow lan nga nar a def?
Mais sama diggante Kouthia, lu may def lu dul mais yoon atte ñu, mais lii du fawekaay. Parce que loo xam ne daf ko wax, ñu jël drapeau bu ma gën a bañ, man drapeau boobu dama ko bañ. Man taalibe Serigne Touba laa, luy tilimal yoonu murid du jóge ci man. Man bañu ma ko ma bañ de. Man tey mën nga ma xool, du ma la neex. Fii yéen ñi fi daje yëpp du ñëpp laa saf, mais amul kenn koo xam ne ci yéen journalistes yi mën ngeen maa waxal dara. Fii nit ñi nëbbaluñ kenn. Sénégal yéen ñëpp ku ci nekk ngi moytu ndax bañ sa ay génn. Je suis pas parfait, waaye lii di ay xetu drogue, lii di ay yëfu giwinantu, lii di ay yu ñàkk fayda, am jëkkër am far, ay taxawaalu ñu lay tëddee gauche ak droite, loolu du man. Fii yéen ñi taxaw ñëpp bari na ñoo xam ne xam nañ ma bu baax, bari na ci ñoo xam ne seen gannaaw caméra lañ ne, mais ku leen joxoon micro ñu wax. Lii dafa ñaaw. Man sama yaay dafa gaañu, bàyyi ma ak sama ñaari mag. Waaw, sama ñaari mag yooyu yaru, génn ñu télé, waxuñ rajo, am seeni njaboot. Lu tax man ma war a tuumaal seeni der? Est-ce que xam ngeen wax lu nit lu ñaaw nu mu mën a def ci famille? Ku ci génn ñu naan la sa rakk bi giwin la wala sa rakk bi góor jigéen la, mais loolu neexul. Fii nag kuñ fi wax giwin ak góor jigéen, génnoo défendre sa bopp, xëy na yaa xam lan ngay bañ mu génn, ndax fii moom ku taxaw ne duma ñu génne ko, boo ko nekkee dana génn de. Fii moom kaay wax la, archive yaa ngi fii. Xam nga lu fi nekk, jàpp ci loxo nit wañ ko ne ko bat mu sedd, dafa njaboot. Man ku ko am génne ko.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.